Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen waatiwaay, di ñëwaat ak yéen seen émission waxtaanu koor. Di leen wax ni saa su ne nii lay demee, di ci ànd ak sama oustaz Birama, di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen a waxtaanu koor, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziaraat, di nuyu Oustaz Papa Faye bu baax a baax, di ko ziar.
Waaw oustaz, ginnaaw bi ñu la jaajëfalee ba pare, suñu question tey jii mooy lan la diina wax ci koo xamante ne si nii da ngay woor di jëw, di dugg loo xamante ni si sa yoon nekku ci. Loolu la ñuy laaj tey, ndax soo wooree sa koor dina la mën a may looloo du la ko may, lan la si lislaam wax daal?
Waa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, woor moom ak jëw moom am na jëw, même bu dul koor sax Yàlla da ko araamal, rawatina nag si weeru koor, ndax Yàlla mi ngi wax si Alxuraan naan wala yaxtab ba'dukum ba'dan ay yuhibba ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan fa karihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawaabu rahim. Nee na ndax nit bëgg na mbokkam dee, ñu lakkal ko si yàpp bi, ñu daggal ko si yàpp bi, lakkal ko ko, jox ko muy lekk. Mu ni jëw mi ngi mel ne nga tiim nit ki dagg si yàpp bi di ko lekk. Nee na jëw noonu la mel. Kon nag képp ku nga xamante ne nii mën nga ko moytu rek, na nga ko moytu. Mi ngi waxaat tamit si beneen aaya naan wa iza sami'u llaaha a'radu anha. Su ngeen déggee sax, xuma sax nga def ko, mais soo fekkee fi ñu koy defee sax, soril foofu yëpp. Waaw, Yonent bi nag mi ngi wax si hadis naan iyaakum wal ghibatu fa inna al ghibata asaddu min az-zina. Maa ngi leen di moytu koo jëw, ndax jëw moo gën a bàkkaar, moo gën a garaaw bàkkaaru njaalo, te njaalo boo ko defee dañ la war a dóor 100 yar. Ñu ne ko lu tax Yonent bi? Mu ne ndax jëw ki nga jëw rek moo la mën a baal, te njaalo nag boo ko defee Yàlla si boppam mën na la baal. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax. Am nag benn mag bu baax bu ni lisaanaka laa tustim bihi awrata imriin fa kulluka awratun wa linnaasi alsinun. Sa làmmiñ bu si tudd sikku nit, ndax li la wër yëpp ay sikki la, te nit ñi am nañ làmmiñ. Waaw, loolu daal lañ doon wax. Képp ku nga xamante ne ni yaa ngi koy def, nga bàyyi ko, rawatina nag si weeru koor gi.
Waaw, yaakaar naa ni tontu bi leer na oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Du nuyu ñi nga xamante ni si ñoo nekk si réseau bi rek, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Di siyaar ki nga xamante ni si nii li ma sol ni moom ko ñawal, muy Sekk Ndaanaan. Di siyaar ki nga xamante ni si tamit ñoom dañoo safoo émission waxtaanu koor, ku si mel ni ñoom Modou Mbacke, ñoom Tayib, ñoom Ibrahima defal, ñoom ñëpp dañoo safoo émission waxtaanu koor. Ak di siyaare ñëpp daal ñi nga xamante ni si nii waxtaanu koor di leen gitale. Di bàyyi sama oustaz Birama mu nuyoo, ñu dig daje ba beneen yoon.
Waaw, noonu lañ koy defee rek, di jaajëfal ñëpp. Waaw, waa Régie, comme ni nga ko waxee, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, dañuy dem ba jàmm gën rek, fekk fa monsieur ak madame Kaye ak madame Kébé, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar ak juma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.